Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur télévision El Mauritania 2, dal leen jàmm ci seen émission yi ñu leen di jagleel saa yu ne fii ci seen biir télévision bi nga xamante ni moom mooy la télé mère. Tey nag ñoo ngi fii ci bërëb bi nga xamante ni moom mooy suñu kër. Suñu kër nag, soo leen ko déggee, mooy bërëb bi nga xamante ni moom mooy fi ñu nekk tey jii, di académie, maanaam académie bi nga xamante ni waa Walfadjri ñoom ñoo ko amal. Walfadjri nag, ku ne gis na li nga xamante ni moom mooy seen taxawaay ci biir réew mi. Ci fàttaliku, Walfadjri benn mbootaayu musique la ba nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu musique, def fi li mucc ayib, daal di teewal réew Mauritanie fu ne ci àdduna bi. Ci loolu nag ci la ñu ibbi benn académie, daal di ko dippee Suñu Kër. Suñu Kër nag di ab daara ba nga xamante ni dañ ciy jàngal ndaw ñi lépp lu jëm ci wàllu pecc ak way, maanaam musique. Ci la ñu ñëw nag def fii suñu plateau bi nga xamante ni moom mooy spécial tabaski. Spécial tabaski nag ab ndéwénal la ba nga xamante ni dañ leen koy may saa yu ne. Tey nag ñu daal di ñëw fekk si leen fii ci seen bërëb ngir waxtaan ak ñoom ci seen jaar-jaar, waaye it ngir nemmeeku leen ci li nga xamante ni moom mooy seen liggéey, ngir jàmm santeeg ñoom ci li nga xamante ni moom mooy lii ñuy def, waaye it ngir may leen yéen téléspectateurs yi ndéwénal bu mucc ayib. Ci loolu ci laa dalal ki nga xamante ni moom mooy Seydou Sow. Seydou fas yéene waxtaan ak ñun ci lépp la nga xamante ni moom mooy jaar-jaaru Walfadjri, fas ñu yéene tamit présenté ndaw yi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ak ñun, ñoom ñooy liggéey ak ñoom ci wàllu liggéey bi ñu féetee, waaye it waxtaan ak ñun ci lépp li nga xamante ni moom mooy lu jëm ci xar kanamu groupe bi nga xamante ni moom mooy seen groupe Walfadjri. Di leen wax ne mbokku téléspectateurs yi, déwénati leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku ci yéen, di ñaan Yàlla may ñu ñu teewee ko ay déwén yu bëri. Seydou, ma am mbégte lool nag dalal la ci suñu plateau bi nga xamante ni xëy na tey sax yéen ñu dalal ci seen bërëb, mu di mbégte ci ñun lool, ñu ciy kontaan, ànd ci mbokku téléspectateurs yi, di leen ñaanal rek li nga xamante ni moom mooy ñu teewee ko déwén yu bëri. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi laata ñuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy li ñu fi indi tey.
Léna, maa ngi lay fay, di kontaan aussi ci seet si bi nga xamante ni moom nga ñu seet si sa biir kër. Ah voilà, donc waaw, suñu biir kër, donc fii suñu bërëb la ñun ñëpp. Vraiment di la wax déwénati aussi, di ko souhaiter Mauritanie yëpp, àddina yëpp, yal na Yàlla defal jàmm, yokku ñu jàmm, yokku ñu sutura. Donc kontaan naa trop ci seet si bi.
Ni ma la ko waxee, Seydou, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi tey jii, da ngay fàttali wala nga xamal ki nga xamante ni xamagul woon Walfadjri. Xam naa dina néew lool, ndax Walfadjri tey jii umpalewul, amul kenn ku ko xamul ci biir réew mi, waaye xëy na benn ak ñaar bi des te xamaguñu ana ñan ñooy Walfadjri. Bëgg naa nga indiwaatal ñu, nga jaaraatal ñu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy seen jaar-jaar, seen taxawaay ba fi ngeen egsi fii tey, ndax yombul. Nekkoon ay ndaw doon def musique, ñëpp xam leen, ngeen dem ba ibbi daara mu di académie bi nga xamante ni ibbi ngeen ko tey jii, ñu gis njaboot gi nga xamante ni ñoo ci génn tey jii, mu di njaboot gu taxaw nga xamante ni xëy na mën nañu jaar ci tànk yi ngeen jaar tey jii. Loo ñuy waxtaanal ci seen académie bi?
Loo gis rek ci àddina, relève da cee baax. Ñun Walfadjri soxlatul ñuy présenter suñu bopp, ñu bari xam nañu fi. Donc ñuy woon ci musique bi, ñu ngi ci musique ba tey, mais dafa dem ba benn moment, bépp concert bu am ci dëkk bi, da ngay gis benn élément Walfadjri bu fa taxaw. Mais on s'est dit que pourquoi pas du ñuy jéem a créer benn association. Yàlla def association bi, récépissé bi ñu jot ko en 2009. Ñu ni dañuy créer benn centre de formation boo xam ne dañuy former ay xale. Bu ko defee léegi woykat yi daan ci mën a profité, musiciens yi dañ bare, parce que boo xoolee ci dëkk bi, y a plus de chanteurs que de musiciens. Et donc l'objectif, c'était ça, c'était de créer des musiciens yoo xamante ne daañu accompagner ñeneen ci biir dëkk bi. Donc bu ko defee léegi Walfadjri dina mën a aussi nekk libre ci benn côté pour liggéey liggéeyam. Donc c'était ça l'initiative et tout. Et Yàlla def aussi ñu créer association bi mu nekk El Fajr, ñu créer aussi la Walf Academy, muy kii daara ji nga xamante ni moom mooy former xale yi. Et macha Allah, ñu ngi toll ci, suma juumul, cinquième promotion boo xamante ni jot nañ ci génn. Donc sant Yàlla baax di gis tey xale yi di def lu nice, xam nga, di woy lu nice, di tëgg lu nice, xam nga, góor ak jigéen nag. Donc ku ne ci ñoom rek tey, macha Allah, kii la relève bu assuré la. Donc Yàlla ci Yàlla teg loxoom rek quoi. Non mais ay ndaanaan kese fi toog de, wax dëgg Yàlla, ay ndaanaan la ñu, wax dëgg Yàlla.
Ci biir ndaanaan yooyu tey ji, bëgg naa ñu kenn si nga woon ñu kenn si ñoom, ñu ibbil ñu waxtaan bi, daal di may mbokku téléspectateurs yi benn ndéwénal. Ñu nga woon ma kenn ci ñoom rek, ñu daal di mu nga xool ban morceau la ñuy may, ñu ibbee ko waxtaan bi.
Ak benn ndaanaan bu ñuy wax Géleel Demba, te muy ndaanaan bu mag, te muy woy lu nice quoi. Donc ci yoonam la nekk nag, voilà, dañ koy ñaanal Yàlla rek. Donc Géleel acca.
Comme ni mu ko waxee, mbokku téléspectateurs yi, ñu daal di dalal ki nga xamante ni moom mooy Géleel Demba. Géleel, nga daal di ñëw rek yow tamit wane sa mënin ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, ndax waar la ba nga xamante ni da ngeen koy bay te ku nekk xaj na ci, n'est-ce pas? Voilà, Géleel.
Mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen li nga xamante ni moom la gone yi ubbee, ki nga xamante ni moom mooy Géleel, moom moo ibbi li nga xamante ni moom mooy émission bi, daal di ñu woyal wax li nga xamante ni moom mooy morceau bu neex. Géleel, maa ngi lay nuyu, di la wax ni am naa mbégte lool fekk si leen seen académie fii, waaye tamit nga mën ñu waxal tuuti ci morceau bi nga xamante ni moom nga ñuy woyal ak académie bi, yow lan moo fi sa taxawaay?
Merci beaucoup. D'abord maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant di la gërëm, sunu maître, Walf Académie Musique, sunu kër fii ci sunu kër quoi, parce que macha Allah, fi ma nekk nii mënuma wax sax, parce que moom noo ñu jàngale, moom nooy, et voilà, ɓe ndokki min ko heewi, ko gasata e aduna. Et très bien. C'est pour cela que mi waawaa haalde so tawi mi wii min mboɗo yetta ɓe walla mboɗo manta ɓe. Caggal Allah e Nelaaɗo muɗum, ko kamɓe mbaɗi min tette tette haa min mbaawi waɗde anen nde won geɗe. Aɓe encouragé min, aɓe njanngina min, aɓe ndokka min kala fannuuji wonde no min mbaɗiri ko min njiɗata ko, ko min njiɗi waɗde ko. C'est pour cela ko dañmi créé heen morceau ɗanniiɗo, ngam denndaangal yimɓe ɗanniyankooɓe mbawa kadi yiytaade heen koye mumen. Mi waawaa yoɓde ɓe dal. En tout cas, min munu fay, min nganndaa ko min poti yoɓde ɓe, ko Allah tan waawi yoɓde ɓe. Waaw. Merci.
Ci li nga xamante ni moom mooy seen association, maanaam association bi nga xamante ni moom mooy Walf Academy, ngeen tabb ko tey jii, boo ma doon expliquer ci gàttal rek, nu mu gënee gaawee, lan nga may expliquer ci li nga xamante ni moom mooy seen association bi?
Ok, groupe bi Walfadjri la, association bi LVGR la tudd. Centre de formation bi Walf Academy la. Donc, comme ni ma ko waxee sànq, idée bi mooy tout simplement créer plus de musiciens en Mauritanie, ñu mën a accompagner yeneen chanteurs yi fi nekk. Donc moom moo fi am. Donc tey jii xel commencé na dal parce que relève bi moom yaakaar naa ni am na. Dañuy sant Yàlla lu bari. Donc di encourager xale yi ci loolu. Donc association bi, président bi Papis Koné la. Donc moom mooy PDG bi, mooy président directeur général. Papis Diarra di secrétaire général, man maay chargé de communication, chargé aussi des relations extérieures et intérieures. Voilà. Donc plus Papa Diop, Cheikh Ba ñu fi nekkul tey. Bon, voilà.
Ñoom Fodé, ñoom ñëpp ñu ngi si.
Donc Fodé ñoom ñooy encadré xale yi. Fodé moom mooy trésorier bi. Voilà, ci
Sànq ci sa njëlbéenu wax, dégg naa nga wax ba ne am na, bii mooy defe naa seen cinquième promotion, maanaam am na ñu ci ñu jotoon génn ci li nga xamante ni moom mooy daara ji. Ñooñu tey jii lan mooy seen mujjantal? Ñi ngi ci mbir mi di yëngu, wala ku ne daal jël na àll tam comme ni ko mag ñi di waxee?
Si, am na ñu ci nekk ba léegi. Xam nga aussi ñëpp mënuñu doonandoo ay artistes quoi. Am ñoo xam dañ ciy nekk, mais seen situation familiale mooy tax du ñu mën a yeggale, ñu bàyyi. Am na ñoo xamante ne aussi peut-être yàkkamti da ciy am, da ngay bëgg a lekk xaalis léegi léegi, te musique melul noonu. Donc am na ñoo xamante ne ñoom am nañ passion bi, gëm nañ ko, ñu ngi ci ba tey ji nii. Donc voilà, ñooñu aussi da leen di encourager, di leen wax ni c'est comme ça. Am na ay jigéen yu bari aussi yu ci nekkoon, mais xam nga jigéen ñi moom souvent affaire sëy la, affaire de lii la.
Waaw, est-ce que loolu tamit du décourager ñi nga xamante ni tey jii am nañu cofeel ci li nga xamante ni moom mooy wàllu musique bi?
Non, mais man yaakaar naa ku mu décourager loolu day fekk gëmoo ko. Parce que waaw, parce que ñun ñi moom luñ ci gisul amul.
Ngëm-ngëm la daal pour yow.
Amul ba léegi ñu ngi ci. Donc voilà, fii moom on sait que la musique ne nourrit pas son homme, mais na nga gëm li nga gëm et puis xam ne Yàllaa fi nekk quoi, bañ yaakaar ci kenn. Et puis voilà, donc man loolu laa gis quoi, na xale yi gëm seen bopp rek et puis job, c'est tout.
Sa jëmm ji du jug si man. Bëccëg bi yow laay janeeroo, ci guddi gi yow laay gént. Sa mbëggeel bu doon jaayoo, man maay ki koy ñëkk a jënd. Ngalla boo yeewoo yee ma, saa yoo yeewoo yee ma. Sama xol laa la def, booy dem may weet, duma mosa nangu ngeen dem ànd ak keneen. Yow, saa yum la déggee, sama xol di féex, ba muy wuyu, day mel ni maa ngi feneen. Aye, nga la yeb ma, saa yoo yeewoo, bébé yee ma, yee ma, ma woy la yee la. Aye, nga la yee ma, baby boo yeewoo yee ma. Sa jëmm ji du jug si man. Bëccëg bi yow laay janeeroo, ci guddi gi yow laay gént. Sa mbëggeel bu doon jaayoo, man maay ki koy ñëkk a jënd. Ngalla boo yeewoo yee ma, saa yoo yeewoo yee ma.
Kii wàcc léegi, ki yéeg léegi sur scène ba wàcc mooy kan?
Kii mooy OND.
OND.
Donc mooy Ousseynou Diop.
Voilà, Ousseynou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Di ziar aussi téléspectateurs yi.
Ousseynou, gis naa la léegi nga yéeg sur scène, def nga lu mucc ayib, woy bu neex. Loo ciy expliquer mbokku téléspectateur bi, nga déwénati leen balaa ngay sori.
Bon, tout d'abord maa ngi déwénati ñëpp, di baalu ñëpp ak, di baal ñëpp ak aussi. Bon, way bi maa ko bind.
Yow yaa ko bind?
Maa ko bind.
Macha Allah.
Mais c'est Teacher qui l'a arrangé. Teacher moo arrangé musique bi. Moo def tout aussi ba nu mën aussi li nu mën tey. Di ziar aussi Walf Academy.
Lu ñu def si yow Walf Academy, bi ngay ñëw fii mënoon nga dara, wala li nga mën tey jii ñoom ñoo la ko mënal?
Bi may ñëw fii mën naa wax ni mën ma woon dara. Xaw ma woon nu ñuy téye guitare, xaw ma woon nu ñuy yuuxoo, xaw ma woon nu ñuy woyee, xaw ma woon gamme, xaw ma woon dara. Mais bi ma ñëwee fekk fii ñoom grand Seydou, grand Fodé, Papis Koné, ñoom Teacher Samba, ñoom Demba. Ñu wan yoon bi quoi.
Loolu am na solo, te gis naa benn affinité bu nekk sa diggante, seen diggante yéen ñëpp laay wax, parce que bi ngay woy, gars yi ñu ngi lay aawu, ñii ñu ngi tàccu, seen jokko bi dox si seen diggante tamit, nan nga koy décortiquer un peu?
Ba pour man, bu ñu ñëwee fii rek, on est une famille quoi. On est une famille, genre dañu war def de tout ba.
Yëkkatil micro bi tuuti.
Dañu war def le tout ba ku nekk aussi, xam nga, nekk à l'aise à chaque fois bu ñu nekkee ak ñun. Oui.
Am na solo. Voilà, maa ngi lay jaajëfal.
لفيت الكون، ما في منك ولا حدا زيك، انت زي الفل واحلى من الفل، شانك بصير شو ما بدك، خليني احبك، راح احبك حب، يما عالحب، ماشي عكس الريح كل ايامي، ولا حدا قدامي غيرك انت، غيرك انت، والروح بتصيح يا ادماني، مش شايف ولا حدا تاني، المهم انت، حبك انت.
Mag aussi di Sabar. Ma wax la aussi moom it, boo xam nga fii naar buy woy rek dañu yaakaar ni géwél la. Donc moom it n'est pas griot, c'est un artiste. Donc voilà, artiste la te bëgg na affaire bi. Donc voilà, mi ngi fii ci Walf Académie def lu rafet aussi. Bon, léegi ma bàyyi leen ak Sabar. Voilà.
Voilà. Sabar, سلمنا عليك. شفناك عدلت شي زين sur la scène. وندورك تكلم لي علاقتك انت وتركة اللي هون tout d'abord، واللي جايبك في أكاديمي، ولف أكاديمي. كانك جيت تعرف الأغنية ولا جيت انت كانك تتعلم؟ لين نسولك عن الأغنية اللي غنيت لنا، وشن هي علاقتك بينك تو ولف أكاديمي؟ Micro، micro.
علاقتي بولف أكاديمي، أساتذتي كاملين، أساتذتي هنا، وأنا جيت هنا ما نعرف شنو الموسيقى. جيت هنا مستوى الصفر. يعني جيت من مستوى الصفر الموسيقى وتعلمت هنا اللي هو تقريبا 4 سنوات. وهنا عاد في عائلتي تعلمت ياسر الموسيقى والشيخ الجميع.
شنو هي الأغنية اللي غنيت لنا ذاك؟
أنا بس نعدل شي أغاني قالهم cover، يعني أغاني أصلا لفنانين معينين. نعدل لهم تو إعادة بما أن لسه نتعلم، نعدل أغاني شخصية.
وكلمتك أخيرة، شي لا تقول مشاهدينا تلفزة موريتانيا في العيد، تتمنى لهم، شي لا تتمنى للمشاهدين؟
نهني الجميع بالعيد، نتمنى لهم عيد سعيد.
علينا وعليك وعلى جميع المسلمين إن شاء الله. مرحبا بك.
Suure nenoyam yo Allah rene. Nenoyam, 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 ka giɗelam. Nenoyam, mboɗo yiɗma. Nenoyam, nenoyam, ka giɗelam. Mboɗo ñaagi Allah joomam, timminde fodam. Mi yahan ma jeere nene, mi teddin ma nenoyam. Mboɗo ñaagi Allah joomam, timminde fodam. Mi nawma njiya Kaaba nene, mi fitan ma nenoyam. Nenoy, nenoyam ñalla dande. Nenoy, nenoyam ñalla suure. Nenoyam, yo Allah rene. Nenoyam, nenoyam, nenoyam.
Boteɗo alanɓe, ɓe njiɗa wonduɓe. Yeah! Est-ce que mu ngi cool? Tata Lena. Jaajëf Tata. Maa ngi lay déwénati. Yow ak grand Seydou ak képp ku ñuy seetaan. Yen julɓe wuuri, yen battini mo wuuri. Déwénati leen, Tata Lena, ñu fekkee déwén. Baal ma àq, baal naa la. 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 Tabaski jot na. Déwénati leen bilaay. Déwénati leen bilaay. Ñu fekkee déwén ay at yu bari. Yàlla may ñu fekkee ay at yu bari. Baal naa la, baal ma àq, baal naa la. Baal naa la, baal ma àq, baal naa la. Mina ma ko gilli mene. Baal naa, oh, i gilli mene. Mina ma ko gilli meɗen, ko gilli jantaɓe. Baal ma àq, baal naa la. Tata Lena, baal naa la. Samba Diallo, baal naa la. Moussa Sisi Sawane. Fodé Dia, Dia Pulo. Amadou Ba, Ba Pulo. Seydou Sow, Sow Pulo Jeeri. Ah, Babsen. Ah, Deftere Gonga. Demba Bara, Bara, Bara. Papis, Papis Kone. Ablaye Konala. Sapar Banala. Debdo Ousseynou. Ndey Ami Malal Sarr.
Amda banala. Baal ma àq, baal naa la. Man ko weli mi tan mbaɗata. Mbeɗa yiɗ ma.
Gis nañu li nga xamante ni moom nga way, mu di way bu neex. Lan ngay wax mbokk téléspectateur bi lay seetaan ci jour julli bi tey ji, balaa ngay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa diggante ak waa académie bi?
Waa Tata, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu grand Seydou, di leen déwénati aussi.
Fekkeel déwén.
Di nuyu ñëpp ñu nuy seetaan, di leen wax déwénati leen, baal leen ma àq, baal naa leen. Yal na nu Yàlla boole baal ñu fekkee at yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Di kontaan bu baax si sa ñëw fii si suñu kër. Di ko rafetlu aussi. Di nuyu artistes yi fi jot a jaar yëpp. Di nuyu aussi élèves Walf Academy. Merci.
Voilà, tey jii boo ma doon wax sa diggante ak Walf Academy, ndax comme ni ko Seydou waxee woon laata nga yéeg sur scène, Seydou nee na peut-être mën nañu wax sax ne léegi doom nga ci biir kër gi, ndax dem nga ba bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy les formateurs, maanaam les encadreurs. Tey jii lan mooy sa relation ak waa Walf Academy?
Waaw, di ko rafetlu rek parce que Walfadjri mooy l'association El Fajr, ñoom ñoo am idée bi créer association ba nga xam ne day former ay jeunes, te man fa laa jaar, man ak yenn artistes yu fi jot a jaar léegi léegi. Donc si première promotion bi la ñu bokk. Donc ñoom ñoo ñu encadré booba léegi. Ñu jàngal ba pare aussi dañu xamal yoon bi fan la, ba ñun tey ku nekk yaa ngi demal sa bopp di comme par exemple tey man partout partout si biir Nouakchott maa ngi joué, di def ay activités.
Même fu dul ci Nouakchott aussi.
Donc gis nga, donc di rafetlu liggéey boobu rek, di leen remercier bu baax. Vraiment, parce que c'est une très bonne idée aussi di encadrer jeunes yi, di leen jàngal musique.
Yow lan moo la inspiré ci way? Lan moo la dugal ci way? Da nga ko doon jëmmantu di ko fowee, wala fii nga jàngee, wala laataa ngay ñëw fii tamit da nga fi ñëwoon, da nga ñëw indaale sa xam-xam ci way?
Waaw, man en fait ki ma njëkk a jàngal note si musique, Babi Sall tudd. Gaañu na, yal na ko Yàlla
Yal na ko Yàlla yërëm, ndeysaan, grand Babi.
Loolu benn affaire ba nga xam du ma ko mas a fàtte. Kooku moom njëkk a jàngal note si musique. Bi ma defee ak moom 2, 3 mois, si la Walfadjri am idée nag créer centre pour jàppale jeunes yi. Boobu sama xam-xam
màccul woon noonu.
Waaw, mais bi ma ñëwee nag si ñoom, Walf Academy, première promotion bi, franchement jàngal ni mu lu bare.
Ah, yow kon depuis première promotion bi yaa ngi si, ci nga nekkoon.
Man ak ñi fi jot a jaar léegi léegi nii.
D'accord.
Donc ñun ñooy première promotion Walf Academy. Donc musique bi, mën naa ne depuis bi ma nekk xale laa doon woy. Mais maa ngi doon woyantu rek, xaw ma nag lan mooy musique, xaw ma dara.
Dëgg la.
Mais depuis maa ngi nekk tout tànk di woy ba màgg, ma dem jouer basket. Maa ngi nuyu sama mbokk basketteurs yi aussi, xam naa ñu may seetaan. Donc Ma jouer basket, en même temps su ñuy def ay échauffement pour dugg si terrain bi, man maay nekk di woy.
ñoo ngi leen di déwénati waaye.
Di woy, gars yi di ma aw, ñu ni ma yow mën nga nekk artiste. Ma leen ah bon, d'accord, on verra ça. Fur et à mesure, avec le temps nag, ma tase tonton Fodé, maa ngi ko nuyu de passage, sama manager. Donc après moom moo ma indi
fii ci Walf.
waaw, fii Présenté ma gars yëpp. Boobu ba léegi ñoom ñoo may encadré.
Fu album bi toll?
Waaw, loolu aussi bëggoon naa si wax tuuti parce que fii si Nouakchott, Mauritanie laay wax. Ñëpp ñu ngi may suivre partout si samay plateforme, TikTok, Instagram, Facebook et tout. Donc ñu ngi may laaj kañ lay génnee.
Kañ la album?
Kañ lay def album. Donc loolu maa ngi si di liggéey déjà, maa ngi si projet album, te ay fan yu néew incha Allah daañu gis ay produits yu nice, parce que man dama doon benn artiste ba nga xam ni ci sama musique awma si limite. Boo gisee léegi li ma woy léegi, woy naa fi pulaar ak wolof. Comme aussi mën naa woy si naar, soninké, français. Ouais, merci.
Yëpp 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 ngay kii. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal tabaski jàmm, di ko ñaanal sa famille, di ko ñaanal famille bi yëpp aussi. Voilà, jërëjëf.
Ñande fof aɗa holla mi ko waɗat kam weltaade ma, weltaade ma, weltaade ma. Ñande fof aɗa holla mi ko waɗat kam weltaade ma, weltaade ma, weltaade ma. Debbo kala ko musma mi wima massa. Hande tina fofto mi yahan ma marché. Ko min waɗantoma fo mi ruttoyma merci debbo. Debbo merci.
Debbo kal ko musma mi wima massa. Hande tina fofto mi yahan ma marché. Ko min waɗantoma fo mi ruttoy ma merci debbo. Debbo merci. Gorko so timmi, timmi ɗum ko debbo. Nelaaɗo inni debbo laaɓi tati, inni gorko gootol, wadde laaɓi cer, ɓe ngona gootum. Galle so weli, ngande ko debbo. So galle metti, ngande ko debbo manki. Debbo ko duwanaaɗo, te debbo ko malaaɗo. Ke debbo ngarta wi ma tinno ma ñallaaɗo. Ñande fof aɗa holla mi ko waɗat kam weltaade ma, weltaade ma, weltaade ma. Ñande fof aɗa holla mi ko waɗat kam weltaade ma, weltaade ma, weltaade ma. Eɗen nodda ɗo. Neɗɗo tedduɗo, jankinniiɗo. Saha fof ne nodda min, ne wajo min, woni Seydou Sow, Seydou Sow, Seydou Sow, Walfadjri.
Ci ley jigéen. Daan la wéyal di la wéyaloo. Dinaa la wéy di la wéyaloo. Dinaa la wéyal yow mi jigéen. Ndax yaay suñu yaay, yaay suñu bàjjen di suñu mag ju jigéen. Tey ma wéy la, tey ma bàkk la ji la jigéen. Cey boo amul woon ñun góor ñi fu ñu jëm. Lii naa su ngeen amul woon, ñun de daañu jomi jomet. Cey bi ngeen amul woon, daañu jaaxle loolooy. Walf Academy, maa ngi leen di ñaanal. Walf Academy, Yàlla na ngeen dem fu sori lool. Li leen ñaanal mooy muñ ak maanduk teey, te bañ a yàkkamti loolooy. Walf Academy. Babzen, Arsalam ɗo.
Je vais vous slamer un texte qui est dédié aux enfants de la rue. Un texte qui est dédié aux enfants abandonnés par leurs parents. Yeah. Allah yahmihum. Qu'Allah protège tous ces enfants abandonnés seuls dans la rue. Ils sont en contre-société et contre eux-mêmes. En danger de mettre le pied dans ce monde de la délinquance, du vol et de mendicité. Combien d'entre eux ont perdu leur repère à cause d'une faute grave qui pèse sur la conscience d'un père-mère? Ils se retrouvent en prison. Les parents ne les protègent pas. La prison ne les protège pas. Elle détruit. Pas de réinsertion, pas de rééducation. Pire condition de détention. Allah yahmihum. Allah yahmihum.
Écoute ces mots qui pointent du doigt la vérité. Regardez ces images qui montrent la triste réalité des enfants qui subissent la lourdeur du poids de l'injustice et l'abandon des parents. Je pleure, je pleure. J'ai le cœur meurtri. Regarde-les. Ils sont vulnérables et inconscients. Les vrais fautifs, c'est nous. Un enfant livré lui-même dans la rue est une proie facile pour le banditisme. Yeah. Un enfant livré lui-même dans la rue est une proie facile pour le banditisme et la drogue et le crime.
Léegi léegi mu di Samba ak Amda Amadou. Ma Samba rek rapidement, parce que yaakaar naa li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex. Nga indil ñu rek sa contribution tamit ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Spécial fête ngeen def lu mucc ayib, mu di lu neex, sa diggante ak seen ay naataango yi ngeen di liggéey fii, ak looy souhaité mbokku téléspectateur bi ñuy seetaan très rapidement.
Ok, donc salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices di ñii di seetaan Télé Mauritanie 2. Donc su loolu weesoo, man Samba Diallo la, kii Amadou Ba la.
Amadou.
Man ak moom ñoo commencé musique yàgg la. Donc du ay nit ñoo xamante dañoo ñëw rek commencé jàng musique. Après ñun dañoo soog a romb ko créer suñu groupe, créer suñu carrière déjà ba, mais à un moment donné yàgg nañu miser pour bëgg a nekk ci jouer orchestre, c'est-à-dire dañoo doon viser loin. Dañoo commencé comme des rappeurs, mais dañoo doon viser loin. Et au fur et à mesure ñuy dem, ñu gisee que Fodé Dia suñu manager la, dafa doon fréquenter suñu nekk. Donc benn histoire bu long la, mais comme que temps bi Xëy na ñu defaat benn.
mayuñu ko. Incha Allah, ñun il faut ñu dellusiwaat fii def ak yéen yeneen ay plateau, ndax vraiment lii du lu ñu mën a yemale fii. Incha Allah daan fi dellusiwaat.
Et su loolu weesoo, ñun dañuy remercier rek Walfadjri et initiative aussi Walf Academy. Je pense que comme grand Seydou lu mu wax sànq, ñun ñooy premier groupe boo xamante ni tey ñu ngi jouer instrument, di woy, di rap. Moom mi ngay gis nii, dañ ko gis muy woy, mais c'est un très très bon rappeur.
Macha Allah.
Donc polyvalent lañu.
Damay dégg ngeen naan musique ku yàkkamti du ko def, wala ku bëgg teel bëgg xaalis du ko def tamit. Waaye tamit gis nañu ne xëy na gëdd bi ngeen waroon am en tant que artiste ci biir réew mi, joxuñu leen ko. Loolu tamit, est-ce que du moom mooy sax tax sax seen li ngeen bëgg yéen, du seen objectif bi ngeen bëgg atteindre, du ngeen ko atteindre? Da ngay gis ko ci soobu ba ñu koy yaakaare lu bëri, d'un coup mu delluwaat kii. Ban jàngat nga am ci loolu balaa ñuy tëj?
Waaw, mais Leena, xam nga loolu affaire bi ngëm-ngëm la. Nit da ngay am loo gëm, parce que pour man musique.
Waaye gëm-gëm kese tamit du doxal musique.
Musique du wasin.
Est-ce que dafa am fay quelque part ci yéen la, yéen a joxul askan wi li ñu soxla, wala da ngeen?
Non, mais dëkk bi moom, yow xam nga ni musique amu fi wàll. Waaw.
Voilà.
Yow yaay gëm musique di ko def, mais bul xaar ci état lenn nag. Te boo xoolee partout dans le monde aussi, début bi c'était comme ça. Artistes yi dañuy dem ba gëm, gëmloo gars yi, état doo ñëw, xam nga. Mais ñun dañoo toll ci gëmloo état ni lii la ñu gëm, lii la ñu bëgg, te daf ñu koy jaral. Bu demee, état amatul choix, il est obligé mu suivre. Donc fa lañ toll te nañ ci dem, bañ a yaakaar ci kenn nag, Yàllaa fi ne.
Voilà, am na benn phénomène tamit balaa may tëj, tàggoo woon naa sax, mais balaa may tëj dinaa ko wax. Seydou, noo gisee ñi nga xamante ni ñoom ñooy, xaw ma, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi indi artistes yi, pour léegi ñu def seen benn événement, il faut ñu dem jàllo jéggi dem indi artiste indi? Te man gis naa ndaw ñi nga xamante ni tey jii ku leen teg sur scène ñu def fi lu mucc ayib la nga xamante ni, ah, xaw ma dama fare ba mu ëpp wala xëy na deret moo ma poussé moo wax loolu, mais gis naa ndaw ñi tey jii ku leen jox scène dinañ la animer lu mucc ayib. Est-ce que du xeebeel wala yéen a joxul askan wi li nga xamante ni moom la ñu soxla, wala faute bi ci kan la? Ci promoteur yi, ci yéen la, wala ci askan wi nga xamante ni ñoom ñoo leen xeeb?
Dëgg la, xam nga bay ci say weewu tànk, mais aussi xam nga aussi man du ma condamné loolu. Xam nga lu tax? Parce que artiste boo gis rek yaa ngi ñaan Yàlla moment bi, par exemple Youssou Ndour di jouer fii, yaa ngi ñaan Yàlla jouer dëkk Youssou Ndour. Artiste ñaanoo Yàlla toog, muy ñi fi nekk ak ñi nekk feneen.
C'est vrai, musique amul frontière, mais comme ni nga ko waxee tamit, bay ci sa weewu tànk. Balaa may jël ay millions di ko investir ci artiste su jàmbur, Xëy na boo jëloon benn 500 000 jox ko kenn ci ndaw ñi tey jii, dina ko jëriñ, mais dina la delloo li nga bëgg. Wala.
Mais xam nga aussi, kii di promoteur, xaalis lay wut, nañu waxante dëgg. Doo jël sa xaalis investir ci loo
Kon yéen a mënu, yéen a joxul yéen a mënul jox askan wi li ñu soxla.
Xam nga aussi musique tendance la. Yaay xool moment bi su ma fi indee tel artiste dinaa ci mën a génn, parce que da nga jël ay bor, da nga yor boru jàmbur, da nga jël lii, da nga jël laa, da ngay bëgg rembourser xaalis jàmbur. Bu ñu naxante.
Waa artiste boobu li mu mën apporter kooku, yéen mënu leen ko.
Waaw, mais artistes yooyu ñan ñoo leen jaay? Mais seen télévision yi la.
Ah, ñun de suñu télé ibbi nañ ko.
Mais seen télévision.
Ñun de suñu télévision ibbi nañ ko.
Benn artiste day génn mu leer na yow kii.
Néega nii daaw. Woo naa seen manager. Ne ko dama bëgg def ak yéen plateau. Moom mooy wax na xasaka xandang. Voilà, kon xam nga ni ñun suñu jaan wàcc na. Ñun bu doon suñu sago fu ñu toll dañuy, mais aussi dama koy wax fii, artistes yi mauritanien bi koo ne kay ñu def plateau, mu ne loo may fay, te xamuñu ne communication bi ñu leen di jàllaleel mënu leen ko fay. Donc laataa may egsi fii sax tey ji bëri na ay artistes yu ma kii ñu naan ñun mënuñu ñëw gratuitement, te xamuñu ne toog ci télévision nga def lu mucc ay ku la gis tey ji, xëy na sax Youssou Ndour bi ngay wax mën na la gis ne ah, artiste mauritanien bi de mën naa jouer ak moom. Est-ce que xamuñu, dañu xamul gëddu communication. Donc ñun suñu jaan wàcc na, ñun Télé Mauritanie ñoo ngi leen di woo, waaye yéen a di bañ. Di xaaru cachet bi ñu leen di jox.
Da nga naan ñenn ñi. Xam nga, il faut bien dire ñenn ñi.
Waaw, yéen moom du yéen. Ndax ñun ak yéen démb la woon. Macha Allah, yàgg nañoo ak yéen.
Non, xam nga loolu am na, mais gis nga leen, il faut pas que ñuy naxante. Dëkk bi dara doxu fi, dara demu fi. Ñëppay jéem rek, ñëppay jéem. Fépp la sooxe nag, fépp.
Dëgg la, mais nañ jàppalante rek.
Waaw, nañ jàppalante, loolay wax ji. Mais aussi man du ma condamné gars yi di fi indi artiste dëgg, parce que man ñaan naa Yàlla ba moment bi artiste bi tëgg fii, man maa ngi dëkkam di tëgg. Ah, c'est comme ça que je réfléchis man.
Na ngeen fexe nag ba di dem ci seen dëkk di tëgg.
Loolu la, mais aussi loolu il faut que
Man gisaguma benn promoteur sénégalais bu bàyyi doomu Sénégal ñëw jël ci suñuy doom yi yóbbu.
Waaw, mais
bi ngeen dañu war na xeex ba loolu am. N'est-ce pas?
Waaw.
Waaw kay, merci. Looy tàggoo mbokku téléspectateur
Waaw, mais di remercier ñëpp aussi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, et puis di wax ni vraiment Yàlla na Yàlla jàppale artistes yi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla defal artistes yi di yéeg di wàcc quoi, man loolu laay wax.
Te ñu jàppale ndaw ñi, defal leen promotion, ñu jàll.
Loolu lay wax ji.
Voilà.
Waaw, loolu yéen
Maa ngi lay jaajëfal, di la wax ne am naa mbégte lool dalal leen ci suñu plateau bi nga xamante ni moom moo nekkoon spécial Tabaski. Di leen jox dig daje, xam naa ba beneen yoon. Mbokku téléspectateurs yi, comme ni ñu koy waxee, lu duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi, mais dañu koy dakkal fii ba beneen yoon, incha Allah. Lii neex na, neex na ba jéggi dayo. Bu doon sama sago tey jii ma ànd ak ñoom ba ngoon bi gën a gën a yaatu, mais comme ni ma leen ko waxee woon rek, incha Allah dinañu dikkaat ak ñoom, ndax parce que ñii dañu doon ay ndaw yi nga xamante ne ñu jar a gunge lañu, ndaw yi nga xamante ne ñu jar a jàppale lañu, ndax bu ñu leen jàppalee tey jii mën nañu représenter la Mauritanie partout dans le monde, fu ne ci àdduna bi. Donc dañ leen di jàppale ñun, en tout cas ñun waa TVM, li ñu mën mooy jàppale leen ci plateau yi ni mel, te incha Allah saa yoon leen ñu soxla, ñoo ngi seen disposition, te incha Allah dinañ leen wuyu si. Di wax ne am naa mbégte lool ci dalal bi ngeen ma dalal, Seydou Fodé, maa ngi lay remercier, di remercier staff bi yëpp, gone yëpp maa ngi leen di remercier, ndax depuis bi ma fi ñëwee ci suba ba léegi, macha Allah, ñoom ñëpp ma gàttandu, tatagal ma, dalal ma ba ma mën def plateau bi ni mel. Di jaajëfal sama caméraman ki nga xamante ne moom mooy l'infatigable Kan Mamoudou, depuis sànq ba léegi moom tamit, ndax jour julli ce n'est pas facile nga bàyyi sa kër ñëw ànd ak man ci liggéey bi, mais lii yëpp nag ko neɗɗam neɗɗam, ko neɗɗam noon, ko waawi ko kala ko min mbaawi wiide fof ko neɗɗam. Voilà, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ci beneen plateau ak yeneen xar kanam. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg teewlu bi. Fi amaanillah.